Salaamaaleykum ba waa àdduna, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñooy nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne tey ñoo ngi fii ànd ak yéen ci émission buñ naan rubrique bu koor, ànd ceeg sama waa Xodere TV Sénégal. Tey nag ñu ngi fi, dañoo xool si xale yi ni ñuy defee seen tegee seen ci nag yooyu noonu. Sama caméraman topp ma wax ak gars yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm.
Dañ la bëggoon laaj tey nan ngay dundee koor gi ak dëkkandoo yeeg yooyu noonu, cin bi mbaa du leen déranger?
Déedéet, du ñu déranger ndax am na borom kër yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla chaque jour fii la ñuy jaar, ñu leen di jox ndogu, ñu leen di berneel si suñu alal. Suñu demee nag boo xam ne tey jii suñu doole poos tey jii dem na ba matalu noonu, si la ñuy dem na di màjjaal, dañuy doog a màjjaal. Ñëpp Baay Faal ñii ñëpp dañ siy jàpp avant tout, ba pare borom kër yi tamit ñoo jàpp si.
Waa, ci loolu noonu sax laa bëggoon ñëw. Damaa bëggoon laaj yéen da ngeen di cotiser entre vous wala da ngeen di këll gi moo leen di jox li ngeen def?
Waaw, comme premier koor gi, si semaine koor gi première fois bi dañuy tàmbalee encaisser suñu biir. Nee na lu ñu waay am ñu joxe. Nee na suñu paree jënd si café, jënd si mburu, jënd si tàndarma, jënd si lépp. Mais suñu demee nag ba xam ne saa suñu doolee nag demeewul noonu, si la ñuy doog a gàddu këll bi nag doog a màjjaal te Yàlla tax.
Waaw, loolu dëgg la. Mbaa doo leen ci am ay problème ba xam borom doole yi ñoo ngi leen di jàppale yooyu noonu?
Waaw, yenn saa ñu moom néew ñu doole yi dañuy jàll, ñu yenn saa ñoom autorités yi dañuy saa dañu fiy jàll, wante tamit ñun ñëw ñu leen ba ñu leen taxaw di leen ñaan wala ñu leen di màjjaal pour lii. Ñun dañuy bëgg koo xam ne dañuy yëkkati sabilaam di ñu ko jox te Yàlla tax, ñun loolu lañ ciy bëgg.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la, ci la bokk sax. Naka koor gi?
Koor gaa yi nii rek.
Tey nag dañoo ñëw pour laaj la naka nga dundee koor gi, café gi yooyu, mbaa du déranger kii?
Non, koor gi moom nu nga ko dundee rek, ñu ngi si kawam. Gis nga café gi moom chaque année la quoi, chaque année Baay Faal yëpp dañuy def teew dajaloo, maa ko doon benn, ku nekk génn li nga yor joxe, gars yi yor këll gi laaj si nga xool luñ si am def ko si café gi.
Waaw, loolu mooy yoon, mooy yoon. Dañ laa bëggoon laaj ba xam borom doole yi ñoo ngi fiy jaar di leen jox ak yooyu noonu.
Borom doole waaw, rarement rek. Keroog comme ku si mel ni salaam, keroog romb na fi joxe 10 000. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak yeneen gars yi waaw.
Waaw, kon baax na. Dañoo amoon na benn question pour yow. Nan la ñuy waxee weer bi feeñ na en français?
Weer feeñ en français. Français moom xaw ma lu bëri.
Doo jéem sax nga tàngu.
Ma tànn. Tu vois la weer.
Yow bu ma rey, xaaral ma jàll ci. Salaamaaleykum sëñ.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Maa fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm kay.
Naka nga dundee sa koor?
Koor gi mooy nii rek, neex. Waaw, ren moom koor gi moom méttiwul moom, parce que instant mu ngi nii daa sedd.
Dëgg la. Dañ laa bëggoon laaj ba xam café gii nii doo leen ci am ay jafe-jafe ak yooyu, financement ak yooyu noonu.
Non, café gi moom bañ koy samp moom ñun ay ñetti nit lañu woon, ñeenti nit. Mais bañ demee ba si biir, chaque année ñu koy def, chaque année ñu koy gis, ñu ngi gis ay changement quoi, parce que ñi ñaa ngi ñëw di ñu jàppale, di ñu dooleel, di si teg loxo quoi.
Waa, jàpp te bàyyi rek, ku jàpp rek di nga bàyyi, doo bàyyi incha allahu rabbi. Dañoo amoon question pour yow. Soo balaa ngay ndogu lan ngay wax?
Balaa ngay ndogu, buñ naan dog jot na. Alaaxu alaaxu ma la ko sundu bi nga xaarul xaw ma.
War na bi nga xaarul. Non, yow doo dem. Ah, mooy jibi, mooy jibi. Salaamaaleykum sëñ.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Sant alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Saa nii.
Dama la bëggoon laaj naka nga dundee koor ge, këll gi yooyu, ba xam du déranger dëkkandoo yeeg yooyu noonu.
Non, këll gi kay ñu ngi siy dund normal, xam nga rek, di si jàppale nit ñi, gars yi di ñu si jàppale tamit, di ñu yokk doole. Ñoom sax dañoo ànd si lu ñuy def, parce que lu ñu am rek nit ñi lañ koy jox, xam nga rek, dund ko, xam nga rek, mooy loolu.
Léegi yéen ba xam doo leen am problème de financement, comme ba xam borom doole yi ñoo ngi ñëw di leen do jàppale ci li ngeen def nii?
Non, par saa yi waaw, par saa yi am na ñuy jaar fii di ñu jàppale, mais ñun yaakaar ñu si ñoom, ñu si këll gi lañ yaakaar, di yelwaan si gars yi nii suñ doole lu ñu am génne joxe, yokk si jënd lu ñuy jënd joxe gars yi. Waaw, ñun moom xaaruñu kenn.
Waaw, bu ñu joxee ñu jël, bu ñu joxul tamit xayra ñu yaakaar suñu poos ak yelwaan sew sewaan.
Waaw, loolu mooy yoon sax. Avant nga yaakaar ci ñi, yaakaaral sa bopp ba pare. Léegi dañoo am ay question pour yow. Balaa ñuy ndogu, lan la ñuy wax?
Asalaatu minam xaw mi xaw.
Asalaatu loolu de comme guerre wuyu répondre sama beneen question. Weer bi feeñ na en français, nan lañ koy waxee?
Ah.
Weer bi feeñ na en français.
Weer bi feeñ na en français. Loolu dina garaaw de.
La ci garaaw, essayé woon rek.
Ah, loolu dina yéeme de. Weer.
Sëñ bi daa mel ni jàngoo de, deneen jàngee ko. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla kay.
Yaa ngi nooy dundee koor geeg yooyu noonu?
Koor gi sant Yàlla de, neex na de moom.
Neex na, waaw, comme baax na. Dañ laa bëggoon laaj seen budget café gi ñaata la, comme en somme ñaata la ak yooyu.
Journée rek danañ fi def 8000 chaque jour. Chaque jour dañuy jënd café, jënd mburu, jënd ay kaas, jënd suukar, tàndarma, séddale ko ak ndox. Chaque jour daal lañ koy lii, te budget bi mooy génn si këll gi li ñuy maajaal ak suñu poos. Mais yaakaaruñu kenn moom, chaque jour suñu lii la ñuy demee, suñu ngor ak yaa ma gën a am chaque jour.
Waaw, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Balaa ngay yaakaar ci kenn, yaakaaral sa bopp ba pare, comme ni ma ko waxee woon kii rek. Léegi nag dañ la bëggoon laaj ay question, nan la ñuy waxee weeru feeñ na en français?
Mais nag man mii jànguma.
Ay waay, lan moo tax bañ ne leen jàng leen, jàngoo leen?
Jànguma bilaay.
Lan moo tax bañ ne leen jàng leen?
Non, bëgguma ko woon moom, wax dëgg ne Yàlla.
Loolu du yoon nag, dégg nga, école dafa baax. Léegi yow, nan la ñuy waxee léegi kon balaa ngay ndogu, boo yoree sa tàndarma war nga yor sa kaasu café, balaa ngay ndogu lan nga war a wax?
Jànguma, jànguma kay.
Non, loolu du en français, ci olof la, arabe la sax nag.
Bisimilah laay wax.
Non, du bisimilah, am na beneen.
Ah, loolu ilimaan yee koy wax di.
Ilimaan yan amul, kenn du wax sax ilimaan, imaam.
Imaam yee koy wax. Man bisimilah laay wax, lekk jeex na. Waaw.
Doo wax beneen bi sax?
Amul leneen lu may wax.
Waroon ngaa wax beneen bi nag.
Loolu rek laay wax de, wax dëgg neex Yàlla.
Non, yow doo dem.
Bilaay, akamaa dem, dem naa bu yàgg.
Non, yow doo dem. Yow ku toll ni yow mënoo wax sax ni ñuy ndog balaa ñuy ndog. Non, bisimilah baax na trop, mais beneen bi moo daax. Salaamaaleykum sëñ bi, naa def?
Ah, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien kay.
Sëñ bi, nan ngay dundee sa koor?
Ah, koor gi mu ngi nii rek, daa tane rek, billaay wallaay wa taalaay.
Yow ñi naan dafa neex, yow nga naan dafa tane.
Daa tane rek, daa Non, balaa sant.
Yow xanaa Jóob nga sant yow? Non, yow Jóob nga sant.
Balaa sant. Wala dem.
Waray waay, seen këll gii nii ba xam doo leen ci am ay problème de financement ak yooyu noonu?
Non, waaw, ñoo ngi si am tuuti tuuti rek. Comme par exemple ñu ñoo ngi bëgg a obligé pour jënd ay yeneen genre ay dute yooyu noonu bëgg kaa teg, mais ñun amuñu moyen boobu quoi. Bu ñu si mënoon jàppale tuuti sax moo ëpp importance.
Waaw, dëgg la. Ba xam ay monsieur le maire ñoo ngi fiy jaar ak ay borom doole yooyu noonu?
Ah, ñoo ngi si jaar, mais moo ñooy, waaw, ñoo ngi def seen mëneen de, ñoom ñoo ngi def seen mëneen de moom. Waaw, mooy loolu.
Comme baax na. Yéen da ngeen di cotiser avant tout wala ci këll gi ngeen yaakaar?
Dañuy cotiser, waaw, dañuy cotiser, waaw, dañuy cotiser.
Waaw, loolu lu baax la. Léegi yow, amoon naa question pour yow. Balaa ngay ndogu, la ngay wax?
Ah.
Balaa ngay ndogu, la ngay wax?
Bisimilahi rahmaani rahim.
Non, am na beneen.
Lan?
Yéen bëgg ngeen lu yomb de, suñu la waxee rek ngeen ne bisimilah rahmaani rahim, am na beneen.
Allah ku laqama suntu. Waaw, boobu foofu la.
Ah, déedéet. Déedéet.
Lekk lekk tàndar.
Non, des na de, des na, eggali ko, eggali ko.
Munu ma wax ji noonu, munu ma koy continuer.
Non, sët tët tët.
Allez, léegi ma forcé continuer ko.
Waaw, forcé ko.
Waaw, allah ku lama suntu. Wa kii Iba xaw ma lan ak lan la wax.
Iba, loolu tur la di Iba. Waa tey moom nag yéen a ko gisandoo ak ñun. Gis ngeen ni tey ñoo ngi woon fii ñetti mbaar, ànd fekk fi ay xale yu am jom, fekk fi ay xale yu am jom, bëri fulla, xaaruñu doole kenn balaa kenn ñoom ba pare. Tey nag kontaan nañ ci ñoom bu baax, di leen ñoo ngi woon ñetti mbaar, ànd seeg sama équipe bu xarañ bii, comme ñoom Aliou Diop, ñoom Babacar, xam nga rek yaa ma gën a xam sama cameraman. Kontaan naa, di leen jox dig dage beneen émission ak beneen jour ci bërëb bu bees.